Alors xam ngeen ne tey.
Loi bi député Pastef yi bëggoon a jàllale ca Assemblée nationale jàll na, mooy modification constitution bi nga xamee ni moom la ñu doon wote tey. Lu mat 130 député wote nañu ko. Am na nag ñaar ñoo xamee ni Pastef la ñu bokkoon, waaye dañoo woor dem ànd ak ñeneen. Mais li ci gën a doy waar te bees ci mooy lii nga xamee ni mooy déclaration patrimoine bi nga xamee ni moo indi woon coow li, mu ngi continuer di ko indi, parce que ñun ñëpp xam nañ ni kii di président Bassirou Diomaye Faye moom lu mën a am ci jamono jii mel na ni génn ca la mu diggee woon ca jamono boobee la bëgg. Ba tax na lii di déclaration patrimoine moom nee nañu dañu ko yóbbu ci ab référendum, maanaam dañuy laaj askan wi ndax président bi d'accord ngeen buy dugg ci néeg bi seenub xaalis nekk mu tàllale loxoom ñu visité ko, buy génn nit mu tàllale loxoom. Nee na loolu la ñuy laaj askan wi. Jàpp naa ne nag loolu du lenn lu dul jéem a tardel liggéey bi nga xamee ni député yi ñu ngi ko doon def ay la yéwén, parce que milliards yi nga xamee ni moom la ñuy def ci bu ñuy dem ci ay élection référendum, ci jamono boo xamee ni yéen yokku ngeen gasoil, yokku ngeen essence, xanaa yërmande amatu leen ko ci askan wi. Ci loo xamee ni benn moom ci boppam di président Bassirou Diomaye Faye moo defub amendement ni d'accord na ci déclaration patrimoine bi, waaye ci kaw ñu dugal ci kii di président Assemblée nationale, ñu dugal ko ci, dugal ci premier ministre. Bi mu waxee loolu, président Assemblée nationale ci boppam ni ko lii nga wax kat lu ma rafetlu la te ànd naa ci. Député yi nekk Pastef ni ko président lii nga wax kat lu ñu rafetlu la, ànd nañu ci te dinañu la ko wateel. Même opposant yi ni ko ànd nañu ci te dinañu la ko wateel. Askan wi wate wuñ, waaye ñoom it ànd nañ ci. Waaye loo xamee ni ñëpp ci ànd, ñëpp ci ànd, lan moo ci jaralaat tardel ak yàqub xaalis ni da nga ciy defi milliard ngir dem ci ab élection boo xamee ne ay la yéwén jëru ko? Élection bi jamono ji bi nit ñi di xaar mooy jàpp datu élection yi war a xew ca mairie, élection locale 2027.
Assemblée nationale dañu doon voté loi bi nga xamante ni nii moom mooy modifier l'article 37 de la Constitution. Mu nekk benn proposition de loi boo xamante ni nii honorable député Amadou Ba moom moo ko dugal. Xam ngeen ne article 37 de la Constitution dafay wax ne le président de la République, bu ñu ko falee ba mu jël fonction, dafay def li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine. Ni mu koy defee nag mooy da koy bind jëbal ko Conseil constitutionnel, mu rendre ko public. Waaye ñu gis ne dafa am benn manquement boo xamante ni nii dafa am ci article bi, mooy que ne président ni muy defee déclaration de patrimoine ginnaaw bi ñu ko falee, dañu jàpp ne aussi noonu la ko war a defee ginnaaw bi mu jugee ci fonction yi nga xam ne moom la ñu ko dénkoon. Maanaam ginnaaw bi ñu ko follee, dafa war a def li nga xam ne moom mooy déclaration de patrimoine, ñu tollole xool bi muy dugg ak bi muy génn lan la amoon. Ci loolu la gouvernement def benn amendement boo xamante ni nii président.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajale AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am quatre pièces, maanaam quatre nopp lay am. Au lieu de deux, quatre lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Dane d'accord naa pour def ko, mais du nekk man kese, mooy dañ ciy dugal président de l'Assemblée nationale.
Loolu la askan wi di xaar. Mais nag xam nga li wolof di wax naan topp nit ba ca miir ba, maanaam président teg na bépp jumtukaay bu mu amoon ngir juumloo député yi Pastef yi, ngir jéem a génnloo député yi Pastef yi ca la ñu nekkoon. Ñoom ñu ne ko ñun li ñu nekk nii du lu bees ci ñun, ab procès la ñu yëkkati woon woon ko askan wi ba askan wi gis ko, amul lenn lu ñuy improviser. Maanaam ñun procès boobu la ñu teg ci suñu kanam di liir, di jàng, di def li ñu war a def. Kon jàpp naa ni di indi leneen loo xam ne ay ndëgg sërëx la pour jéem ñoo fakkasaloo mënu la am. Doy na waar daal. En tout cas président moom nee na ab référendum la jëm. Référendum bi nag askan wi ngi koy xaar.
Aussi tamit dañ ciy dugal le premier ministre. Assemblée nationale, député yi en commission adopté loolu noonu ne nangul nañ gouvernement bi amendement boobu mu dugal, donte ne nag bëri na ay sew-sew yoo xam ne mi ngi si, mooy que ne dañu jàpp ne titre 2 bi nga xamante ni nii fa lañ ba bëgg dugal premier ministre ak président de l'Assemblée nationale, foofu pour président de la République kese la. Soit président moom moo wàcc ba fekk si président de l'Assemblée nationale ak le premier ministre, wala ñi nga xam ne ñoom ñooy premier ministre ak président de l'Assemblée nationale ñoom ñoo yéeg fekk ji président de la République. Ñu jàpp ne aussi foofu bis bu demee Conseil constitutionnel xëy na sew-sew dina si am. Mais si loolu noonu jàpp leen ne 133 députés adopté nañu loi bi.
133 députés voté nañ ne nangu nañ li nga xam ne moom mooy loi bi ñu jàllale ko, maanaam ëpp na trois cinquièmes des députés de l'Assemblée nationale. Si loolu mu am ñaari député yoo xamante ni nii dañu voté contre, maanaam dañ ne ñoom ànd nañu si loi bi. Waaye di fàttali, am na ñaari député Pastef yoo xam ne jël nañu parole ne ñoom duñu voté loi bi, waaye dañu gis ne bi heure vote bi jotee voté wuñu, maanaam voté wuñu oui, voté wuñu non, voté wuñu maanu. Ñoom daal dañu toog rek, voté wuñu, defuñu dara. Donc kon loi bi adopté nañu ko. Léegi nag ñuy xaar le président de la République, comme que loi d'urgence la, am na 6 jours pour promulguer ko, parce que dañu jàpp ne loi boo xam ne président nee na d'accord na si, majorité bi d'accord si, opposition bi d'accord si, pour man gisuma dara lu président war a def pour def ay pexe. Mais si biir loolu tamit, toujours incohérence bi nga xam ne moo nekk si Diomaye, wax dëgg Yàlla, mu nekk benn xeetu tappale bu doy waar boo xamante ni nii askan bi yëpp ñu ngi koy commencé gis. Donc ñu gis ne président daf koy def, mooy que ne malgré ne moom d'accord na ci loi bi, ba ministre bi woo député yi pour ñu voter oui ci loi bi, mais nee na malgré loolu lépp daf koy yóbbu li nga xam ne moom mooy par la voie référendaire, maanaam daf koy yóbbu référendum, organiser élection, dem laaj askan bi est-ce que d'accord nañ wala déet si loo xam ne député yi votel nañ la ko, amul benn dépense boo xam ne da nga ko siy def, alors que boo organiser ay référendum di nga dépasser 10 milliards voire 15 milliards. C'est parce que loolu yàq xaalis la. Actuellement Sénégal benn élection képp la ñuy xaar, muy élection locale yi nga xamante ni nii dafa war a am en 2027 pour respecter li nga xam ne moom mooy la calendrier républicaine, mais xaaruñu beneen élection, rawatina nag référendum bi nga xamante ni nii ñun ñëpp xam nañ ne le président daf koy wax, mais parewul sax pour dem ci ay référendum. Maanaam dafa nekk loo xamante ni nii mën na ko taafantaloo ne damay dem référendum, mais amul benn délai bu ñu ko jàppal. Bu ko defee du mës a jël décret bi fixé référendum bi nga xam ne mooy organisé, mooy convoqué corps.
Bal ba takk na. Président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique wax na lan moo ko jotale ak Diomaye Faye. Lu ko jotale ak Diomaye Faye ka, c'est une question d'engagement. Bu ñuy nekk opposition, dañu am ay engagement yu ñu jëloon, ñu wax ni bu ñu xasee ba accéder au pouvoir, nii la ñu war a doxalee réew mi. Si engagement yooyu de, Diomaye Faye da ciy génn, mais Ousmane Sonko da ciy des. Kon affaire bi, c'est une question dignité et d'honneur. Loolu moo ko jotalee jamono toll nii moom ak Diomaye Faye. Ousmane Sonko de bàyyiwul dara. Si entretien bu mu doon jàkkaarloo journaliste Walfadjri, journaliste Hala TV, Ousmane Sonko bàyyiwul dara, ñëw na ci lépp, si fonds spéciaux yi, si fonds politique yi, si wàllum déclaration patrimoine ak yeneen ak yeneen. Ousmane Sonko ñëw na si wàllum li
électoral bi. Kon wax dëgg Yàlla, Diomaye, encore une fois, loi bi nee nga d'accord nga si, opposition bi d'accord nañ si, majorité bi d'accord nañ si. Kon li ñuy xaar si yow mooy nga promulguer ko une fois pour tous. Bu ko defee ñu jàll si leneen, parce que réforme yi ñu war a def dafa bëri. Mais malheureusement boo amee président boo xam ne day wax waxeet, li ma waxoon yëpp da siy dellu ginnaaw, donc lii mooy nekk résultat bi.
Xam nga El Malick, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sama waa ji borom daara Jolof. Xam nga jamono bi ñu jàppee président Ousmane Sonko, gars yi ne ci réseau yi di voilà di raag raag bu betti. El Malick naan moytu leen bukki yi sàngoo deru bëy yi, boo leen fi xeexee ba ñu jàpp. Ndekete ñoom candidat bi ñuy promouvoir yépp naan mooy candidat bi, ndekete mooy bukki bu o wala bukki bu sàngoo deru bëy, ndekete gaynde gu sàngoo deru bëy la quoi. Mooy ndekete Basiru mu bokk ci seen biir moom.
Bi si wàllum foncier bi, Ousmane Sonko ñëw na si wàllum suuf si, Ousmane Sonko de ñëw na si wàllum impôt bi. Amul dara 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 lu mu bàyyi. Moom Ousmane Sonko de mu ngi mettre défi ñëpp. Moom bu muy nekk premier ministre ak ñeneen ñi nekkoon premier ministre, fonds spéciaux yi ak yeneen ak yeneen ni ñu ko doon jëfandikoo si réew mi. Ousmane Sonko de si entretien bii da ngay xam ni que réew mi dañ ko doon pàccoo, parce que Assemblée nationale 40 milliards francs CFA lañ doon jox président Assemblée nationale. Je dis 40 milliards ak 25 milliards bi nga xam ni da ngay jàppale sa ñooñ. Kon jàppale ni président Assemblée nationale yi fi jaar yépp ay milliardaires nañ, sauf Sonko. Sonko bokkul, déedéet, parce que moom balaa moom saa muy ñëw, El Malick Ndiaye moo dindi mbir mi. Barke Seydina Mohamed, képp kuy sénégalais ak sénégalaise, nga bëgg lu baax, nga bëgg réew mi, nga bëgg sa bopp, bëgg sa gox, bëgg sa yaay ak sa papa ak sa bajjan, nga bëgg sa jabar wala sa jëkkër wala sa doom wala sa far wala sa gel, dangaa war a xëy di ñaanal président Ousmane Sonko yaakaaru Afrique fan bu gudd ak wéeru garam. Du partisan Ousmane Sonko bii di Aziz Borom Fouta mooy wax de, déedéet. Un Sénégalais bien né aime les pays là moom mooy wax, parce que xam nga lan moo tax su dul woon Ousmane Sonko lii lépp duñ ko xam. Maa la ko wax, partagé.
Secrétaire général parti bi ndekete mooy gaynde gu sàngoo deru béy bi. Ndekete moo nar a fàdd gétt gi yëpp. Non mais allahu akbar. Ah, ñu demati encore, gisati ngeen junjoon na fi moom El Malick bi mu nekk président assemblée bi ci benn point de presse, mu ni fan yii rek di nga am, dina am yu ñu feeñal yoo xam ni Ñoo xam ne ñu ngi ci mbir yi di def ay mbir ci suuf. Ndekete la ñuy def yëpp, ndekete El Malick, yow député yi nga doon jiite, nekkoon seen président, am na ci ñoo xam ne ñoom ay der bukki tàngoo der béy lañu. Maanaam parti bi, parti Pastef ci boppam, parti bi moo bëri ay kii quoi, moo bëri ay chasseur de prime. Parti bi bëri ay chasseur de prime yoo xam ni saa su ne rek day am ñu feeñ. Mais nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ni kenn ku ci nekk yaa ngi fàq dem di fekk ji ñi nga xam ne nii ki nga xam ne moom mooy workat bu mag bi. Parce que tey jii rek ci plénière bi gis ngeen ñaari député yoo xam ne moom wane nañ seen bopp, te ñaar ñoo ay infiltré lañu. Te ba léegi nii am na ñoo xam ne pare nañu pour nekk ay maire, te ay infiltré lañ, te bu ñu nekkee maire dinañ dem jébbal ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag damay wax waa Pastef dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, te ñu bàyyi ak base bi, militants yi nekk à la base, nañ leen bàyyi ñoom ñu tànn seen candidat. Sinon rek bu dul loolu daañu daanooti, daañu daanooti, li ñu dal dinañu dalaat, ndax pareeguñu.